Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal, tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di wax ne yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan te abonné ko, ñu lay ñaan nga abonné tey sem te partagé ba vidéo yi mën a yaatu ba ñeneen mën cee jariñ. Ndax lu baax kat, képp koo xam ne da nga koo tasaare, yaa ngi mel ne ka nga xam ne moo ko jëf. Da nga ci am aw yiw ci topp gi nga ko topp, waaye da nga am aw yiw ci tas gi nga ko tas ba keneen mën cee jariñ ku dul yow. Di leen dalal bu baax nag ci seen émission yi nga xam ne moom lañ baaxoo daañ ko ànd ak yéen, muy émission Xam sa diine, di laabire ci farata ak sunna, muy jataay yoo xam ne jataay yu ama am solo la, muy jataay yoo xam ne yaakaar na ne képp koo xam ne yaa ngi koy topp da nga ci jariñu, waaye ñun ñi nga xam ne ñun ñoo koy def it danañ ci jariñu. Ndax nekkul ne yow mi nga xam ne yow yaay déglu rek yow yaay jariñu, waaye ñun ñiy wax dañuy jariñuwaale ci li ñuy wax. Naka lañ ciy jariñoo? Mooy bala ngaa wax dara da nga respecté ñi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu, ba da nga fexe ba li ngay wax mu nekk loo xam ne lu wér la, lu tege la, bala nga leen koy jox. Bu fekkee nga xam ne maam am na loo ci lu la ci lënt, bala ngaa toog di ko wax da nga ko gëstu ba mu leer, loolu jariñu nga ci te dolli ko nga ci. Ki nga koy jox it bu fekkee xamoon na ko dana ci jariñu, waaye bu fekkee xamu ko woon it dana ci jariñ. Bu fekkee xamoon na ko dana ci jariñu. Jariñu gi mu ci jariñ mooy fàttaliku gi mu koy fàttalikuwaat, mu beesaat ci ay noppam, mu jàppaat. Waaye ki ko xamul woon nag mooy bees gi muy bees ci noppam, mu xam ko téye ko, loolu mooy ki nga xam ne maam mooy jariñ ci gën a am solo. Tey nag ñu fas yéenee fàttalante ci tomb bu ama am solo. Tomb bi nag mi ngi jëm ci suñ borom teral gim teral doomu aadama, tànn ko mu gën ci li ëpp ci mbindeefam yi. Ndax suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind nit ak jinne teral leen, waaye nag rawatina doomu aadama. Doomu aadama sax la gën a teral ci mboolem li ëpp ci mbindeefam yi. Moo tax ñuy wax ne nit ki mën naa jaamu Yàlla ba raw ab malaayika, mën naa jaamu Yàlla ba raw ab malaayika. Moo tax saa yoo xam ne ko nit ki xam na teraange gi nga xam ne moom la ko suñ borom defal, dana fonk teraanga googu ba bu ëllëgee buy delluwaat fa suñ borom, teraanga googu day gën a yokk waaye du wàññi. Moo tax mawdu bi, delluwaay bi day nekk ci aaya bi nga xam ne moom la suñ borom waxee ne teral nañ doomu aadama ñun Yàlla, muy wala xad karram naa bani aadam wa xamalnaahum fi l barri wal bahr wa razaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Loolu mooy li nga xam ne bokk na ci karaama gi gën a ëpp solo, muy wa faddalnaahum. Ñun Yàlla ñun ñoo bind nit, teral leen, def leen ñu nekk ñoo xam ne li ëpp ci suñ mbindeef yi ñoom ñoo ma leen gënal. Ndax ki tax ñu bind mbindeef yépp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min bani aadama, dafa bokk ci doomu aadama yi. Te kon lépp loo xam ne dafa am la tax mu am, loolu moo ko ëpp doole. Kon mépp mbindeef mooy gis mu am, ba ci malaayka yeeg jinne yeeg ñëpp, seenu am mi ngi sababoo ci amuk doomu aadama muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy ki nga xam ne mooy ki gën ci mbindeef, te képp ku Yàlla bind moom moo tax mu bind. Te moom moo ko wax ci hadis ne ana ibnu Abdul Muttalib ana nabiyu la kasi, man maay doomi Abdul Muttalib. Te Abdul Muttalib maamam la, waaye maanaam arab yi ñooy waxe noonu, ñooy jël maam tudde ko baay. Day ñëw lu bëree bëri ci alquran loo xam ne dañuy wax ne baatub maam ñu jëfandikoo ko ci baatub baay. Man ne isqaal Ibrahima li abihi Azara, Azara moom nekkul baayam waaye maamam. Moo tax mu ne ana ibnu Abdul Muttalib ana nabiyu la kasi. Waxaat ci beneen xadis ne ana sayyidu waladi aadama wala faxr. Doomi aadama yépp, mboolem lu Yàlla bind, nit ak jinne ak malaayika ak mboolem lu mën a doon ci tànneef yi nga xam ne suñ borom bind na leen, daf leen ñu gën ci gënal ko ci ay mbindeefam, nee na man maay seen sang. Te wax gi ma koy wax ne man maay seen sang, nee na puukareewu taxut, ndax bu fekkoon day puukareewu danaan man maa tax ñu bind leen, man maa tax ñu bind leen moo gën a kawe man maay seen sang. Kon wax gi mu wax ne ana sayyidu wala di aadama wala faxra, moo tax wala faxra googu mu ci teg te nekkul ndam. Wax gi ma koy wax li koy firi mooy bu fekkoon ne day ndam day wax ne man maay tax ñu bind leen. Kon bokk na ci teraanga gi mag gi gën a mag gi nga xam ne suñu borom defal na ko doomu aadama, muy yonent bi, bokk gi mu bokk ci ñoom, bokk gi mu bokk ci ñoom. Nga xam ne teraanga googu dafa bëri ay façon. Teraanga gi nga xam ne maam moom la suñu borom teral doomu aadama dafa bëri. Ba ci njëkk mooy at takrimul ilahi. At takrimul ilahi mooy teral gi nga xam ne moom la ko suñu borom teral, wax ko ci alquran ne man maa leen bind, teral leen, tàggatal leen mbooleem lu nekk ci jéeri ji ak ci géej gi, te it man maa leen di wërsëgale yu teey yi, waaye maa leen def ngeen gënal ma ñu bëree bëri ci sama mbindeef mim man xalaq tafdilan. Tafdilan suñ borom li mu wax foofu mooy def gi ma ko def nekkul ne loo xam ne force la wala nangam, waaye sama mbaax moo tax ma def, sama mbaax, sama ngëneel moo tax ma bind leen, ma teral leen, def leen ngeen gën ñi ëpp ci, ngeen gënal ma ñu Li ëpp ci sama mbindeef. Moo tax dañuy wax ne malaayika moo gën nit, waaye nit mën naa jaamu Yàlla ba gën ab malaayika. Moo tax ku ñuy wax Almanawi, borom xam-xam bu ñuy wax Almanawi, boo demee ci téereem bu ñuy wax Faydul Qadir, nee na suñ Borom subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama, tànn ko mu gën ci mboolem mbindeef yi, mboolem mbindeef yi nga xam ne génnewu ci kenn, moom génnewu ci malaayika yi, génnewu ci jinde yi, génnewu ci dara, yépp a ngi ci biir. Mu def ko it muy tànneefu xam-xam. Moom malaay, moom doomu aadama mooy tànneefu xam-xam. Ndax lan? Moom mooy ballal xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la suñ Borom nëbb, ci moom la koy jaarale, ñu mën ko exploiter, xam xam. Ndax malaayika mënut a wàcc di defar avion, mënut a wàcc di defar oto. Kon mboolem xeeti xam-xam yooyu nga xam ne ay xam-xam yu nëbb la, ay xam-xam yu maam mën naa nëbbut sax, lu ñuy jàng la, waaye suñ Borom ci ñoom la ko tëxëñ ci ñoom doomu aadama yi, ñu nekk loo xam ne ñoom ñoo koy ballal di ko istinbaat. Alquran mi nga xam ne moom la wàccee ci yonent bi, mu làmbaayoo mboolem xeeti xam-xam yi, suñ Borom subhanahu wa taala ci nit ñi lay tànn ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñoom lay xamal, ñuy def ay istinbaat di ci ballal ay xam-xam yu xóota xóot yoo xam ne mooy régler adduna bi. Ba ci science bii nga xam ne moom la science bi nga xam ne moo nekk ci alxuraan, nga xam ne science bi nekk ci alxuraan moom dafa wuuteeg science bi nga xam ne moom la lay jàngal ci yeneen école. Ndax science yi ñu lay jàngal ci école bi dañ naan la science la, mais nekkul exact, maam nekkul lu maam lu kii daal, mën ngaa calcul science ba ne nii kat far fekk mu mooy. Waaye science bi nekk ci alxuraan moom du masa mooy moom. Saa yoo xam ne maam jaar nga fa nga war a jaar, boo defee la nga war a def, mu indi la la mu la war a indi. Waaye science bi nga xam ne maam moom la la jàngal nag, li ëpp ci ñoom sax dañ naan la nekkul science exact, waaye science bi nga xam ne moo nekk ci alxuraan moom rek mooy science bi nga xam ne science exact. Science mi ngi ci biir alxuraan, waaye nag science exact. Kon yooyu nag suñ Borom mooy may ay mbindeefam ci teral gi mu leen teral, ñu mën koo xam, mën koo ballal, génne ko, mën koo tasaare, mën cee defar, maanaam ba nga xam ne lépp lu taxaw ci adduna bi ci alxuraan ji lañ ko jële. Moo tax benn borom xam-xam doon wax ne tubaab yi seen xam-xam bi yépp ci alxuraan lañ ko jële. Waaye niñ ko ci jëlee nag dafa mel ne tey ji ci misaal, ki nga xam ne dafa jëw jox la ak ginaar rey ko, nga xam ne maam daf koy but jël lam ca soxlawut sànni ko, lañ ca soxla nag ñu jël ko. Maam ni nga xam ne alxuraan mboolem xeeti xam-xam yi ñi ngi ci, ñoom biñ ñëwee liñ ci soxla rek lañ jël, waaye lañ ca soxlawut muy wàllum gëm Yàlla ak nangam nangam yooyu nga xam ne ñoom gëmuñ ko, dañ ko caa bàyyi, dañ ko fee, dañ koo dégg ne wër ko. Liñ ci soxla nag léegi ñu jël ko, muy di ci doxal seen adduna, ba nga xam ne maam ku leen gis daa yaakaar ne tubaab yi ñooñu ëpp xam-xam, te fekk ni yow tamit liñ xam lépp ci suñ téere bii lañ ko jëlee. Buñ góorgóorlu woon ñun ñoo leen di raw. Moo tax bi nga xamee ne tubaab yi colonisé nañ ñu, not ñu ba di ñuy jàngal, ni ko Oustaz Alioune Sall waxoon 1960 ba léegi ñoom ñu ngi ñuy jàngal, waaye mënuñoo fexe ba jàngal ñu naka la ñuy defaree puso, te ñoom ñu ngi koy jàngal seeni doom. Kon ñoom góorgóorlu gi ñu am ba xam ko, ba di ko jàngal seeni njaboot, ñu di ci exploité, di ko di xam niñ koy defaree lépp ba am ci xam-xam. Ñun ñii buñ ci amoon góorgóorlu googu ak gëstu googu ak taxawaay bañ ci am, danañ ci am lu ko raw, ndax liñ yor ci ñun lañ ko jëlee, dañ ñu caa gën a farlu, moo tax ñu am ca luñ amut. Kon loolu day tegtale suñ Borom def gim def doomu aadama mu nekk safwatul ilm, mooy tànneef yi ci xam-xam. Nga xam ne doomu aadama bu góorgóorloo, nga xam ne dañuy wax ne bi nga xamee ne suñ Borom nee na alastu bi rabbikum, roo yëpp ne xaalu bale. Foofu wax nañ la lépp luy xeeti xam-xam roo yi jàkkaarloo nañu. Nga xam ne boo ñëwee fii ci àdduna, booy jàngaat da ngay fàttali ko rek, waaye li ngay jàng lépp li nga xam gisoon nga ko. Comme nag léegi ak maam doomu aadama al insaan, suñ Borom moo ko bindee fàtte, def ko mu nekk baatu insaan, mi ngi bàyyi ko ci ansa gi fir fàtte na, insaanan ak fàtte. Kon baatu insaan ci boppam mi ngi bàyyi ko ci fàtte. Moo tax bu ñëwee ci àdduna lañ gisoon foofu dañ koy fàtte. Léegi nag saa yoo xam ne maam ñi ngi jugaat, dem nañ ba toll ci mukallaf mat a jàngiwaat, léegi lañ gisoon foofu, léegi maam saa loo ci xam rek day mel ne da ngaa fàtt, maam loo fàtte ko loo gisoon fee di ko jàngaat. Kon ruux yëpp suñ Borom daf leen dëxëñaale ak xam-xam. Moo tax suñ Borom subhanahu wa taala moo bind doomu aadama teral ko. Ba ci njëkk mooy at takrimul ilahi, mooy teral gi nga xam ne suñ Borom moo ko teralal boppam, waxal ko ci alxuraan, tànn ko mu gënal ko ci li ëpp ci mbindeefa bi, ala kasirin mimman xalaqna. Kon loolu lu mat a bàyyi xel. Moom doomu aadama it mooy ki nga xam ne moom la suñ Borom bind ba noppi tàggatal ko mboolem li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan. Wa saqara lakum maa fil ard jamia. Suñ Borom subhanahu wa taala moo leen tàggatal yéen doomu aadama yi mboolem li nekk ci kaw suuf. Ndax doomu aadama rek ngay gis mu mën a jël fas takk ko, jinne mënu ko, fas ne moom it mënu takk moroomam fasam, mbaam noonu, ma mboolem mala yi des noonu. Kon karaama gi nga xam ne maam teraanga gi nga xam ne suñ Borom subhanahu wa taala defal na ko doomu aadama ba tey, loolu daf cee bokk, muy tàggatal gi nga ko tàggatal mboolem li nekk ci suuf. Wa saqara lakum maa fil ardi jami'an minhu.
Inna fi dhalika la ayat li qawmin yatafakkarun. Suñ borom ne loolu kat kimtaan la ci ñi nga xam ne ñooy nit ñi xam ne ñooy def tafakkur, di xalaat ci kimtaan yi nga xam ne moom leen suñ borom defal, waaye ci xéewal yi nga xam ne moom leen suñ borom defal. Suñ borom subhaanahu wa taala bu yemoon ci tàggatal ñu li nekk ci suuf kese doy na. Li nekk ci suuf lépp suñ borom tàggatal na ko doomu aadama. Fas nga xam ne ni mu amee doole moo ëpp doole doomu aadama. Mbaam noonu, mboolem xeeti bahima yi nekk ci kaw suuf yëpp, ba ci gaynde li muy am am doole nekk buurub àll bi, suñ borom tàggatal na ko doomu aadama yi ban man koo not, tëj ko ci barab di ko jëfloo duñ bëgg mu def ko, ba nga xam ne maam dañuy mujj miinal ko seen bopp, ba lor ji nga xam ne maam moo nekk ci ñoom sax, ci moom sax du leen ko mën a, duñ ko mën a jëfandikoo. Loolu lépp maam ci tàggatal gi suñ borom tàggatal doomu aadama li nga xam ne maam moo nekk ci kaw suuf, waaye ak li nekk ci kaw asamaan. Mboolem li nekk ci kaw asamaan yi suñ borom tàggatal na ko doomu aadama. Nga xam ne biddiw yi ak nit, nga xam ne wax nañ ne maam weer yi ak biddiw yi, maanaam njariñ yi nga xam ne maam moom lañ amal nit, nga xam ne jant bi tàggatal gi ko suñ borom tàggat doomu aadama yi moo tax mu nekk fii mu nekk. Ndax dañuy wax ne bu gënoon a wàcc danañu gaañ, te bu gënoon a sori li maam du ñoral li mu war a ñor. Kon fii mu nekk dong la war a nekk. Moo tax suñ borom wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Kon loolu ci tàggat gi mu ñu tàggatalal jant bi ba nga xam ne fii mu nekk nii du ko mas a romb, fi mu nekk dong la war a nekk. Moo tax dañ lay wax ci diggante jant bi ak fii ñaata kilomètre. Nga xam ne kilomètres yooyu bu fekkoon ne nga xam ne maam ëppoon na loolu noonu, mooy gënoon naa kawe, lim ñuy jariñ duñu ko jariñ, waaye bu gënoon a wàcc it dañuy lor. Kon fii mu nekk rek la war a nekk. Moo tax ñu naan wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Suñ borom lépp lu mu mën a doon koy nattale ne fii kat lii moo fa war a nekk, lii moo fa war a nekk. Kon bokk na ci teraanga yi mu defal ñun doomu aadama yi, muy teral gi mu ñu teral, muy jant bi mu nekk fee mu nekk di ñu jariñ, ba nga xam ne naaj wi nga xam ne maam moom mooy tamponné ci suuf sax, ñu mën koo récupérer waat di ci jariñoo, ba nga xam ne buñ ko exploité woon dëgg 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 sax, courant bi nii muy seere ak yu mel noonu mën naa wàññeeku. Kon yooyu yëpp ci teral gi nga xam ne maam moom la suñu borom teral doomu aadama ci la bokk. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee suuf si ba noppi, dafa wax malaayka yi ne leen: ah, suuf si kat dama fee bëgg a yóbbu aw mbindeef yoo xam ne maanaam sama mbindeef yi laa fa bëgg a wàcce, muy suñu maam Aadama ak Hawa. Bi mu ko waxee nag, malaayka yi daan na ko: yow suñ borom, ndax da ngay wàccee ci suuf si ñoo xam ne dañ koy yàq? Suñ borom dafa bind suuf ba noppi wax malaayka yi, laaj leen ne leen: ah, inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Da leen a informé mais man kat bind naa suuf ba noppi, waaye kat il faut ma wàccee fa ñoo xam ne ñoom laa fay wuutal, teg leen fa ngir ñu sàmmal ma suuf si. Bi mu ko waxee malaayka yi, malaayka yi mel na dañoo amuk jaaxle ci leen suñu borom wax, ndax malaaka du mooy Yàlla lu toll ni tarfat ayn, du mooy Yàlla, ndax moom maasuum la. Suñu borom moo ko bind ba noppi musal ko, nga xam ne lépp lu muy def lu baax lay doon, lu Yàlla gërëm lay doon. Ñoom nag bi nga xam ne suñu borom bind na suuf ne leen: ah, suuf si kat dinaa fi wàccee ñoo xam ne ñoom laa fay teg ñu sàmmal ma suuf si. Malaayka yi ne ko: yow suñu borom, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak. Ndax da ngay bind suuf su sell si ba noppi wàccee fa ay aw xeet woo xam ne wutal leen fa, nga xam ne ñoom dañuy yàq suuf si, waaye yemuñ ci yàq suuf si ba tey, ma dañ fay tuur ay deret. Ñoom gisoon nañ lii nga xam ne moo am rey gu bëri yeeg agressé yeeg nangam nangam yu bëri yi, mooy Yàlla gu bëri yi, ñoom xam nañ ko. Te ñu ne ko: ñun ñi kat ba ñu bindee ba rek ñu ngi nii di la sàbbaal, mooyuñ la. Naka ngay bindee suuf si ba dafa yóbbu ñoo xam ne dañ lay mooy? Suñ borom ne: ah, inni a'lamu ma la ta'lamun. Man kat xam naa lu ngeen xamul. Ndax suñ borom dafa bind ñaari kër, muy aljana ak sawara. Aljana mooy kër gi nga xam ne këru xéewal la. Ñan ñoo fay sax? Mooy ñi nga xam ne ñoo ko daan jaamu di ko topp. Waaye sawara këru mbugal la. Ñan ñoo fay sax? Mooy ñi nga xam ne ñoo ko daan mooy. Kon léegi bu suñ borom bàyyi woon malaayka yi foofu noonu, wala mu wàccee leen fii, indiwut ay nit, kon du am ñu koy tooñ di ko moy ba mu leen di yóbbu ci këru sawaan. Te kat bind na ñaari kër yëpp, te nee na kër gii dana fees, kër gee dana fees. Nga xam ne sawara sax moom dañ koy duyo duyo duy ba nga xam ne suñ borom daf koy laaj: ndax fees nga? Mu naan ko: ndax danga may dolli? Ah, lépp rek maam ngir ñàkk a doyal ci la ko suñ borom jox. Wala yaasu billah. Ah, moo tax suñ borom bi mu bindee ñaari kër yooyu, kon foog xam na ne kon am na ñu war a dem fee, am na ñu war a dem fii. Mu ne naa leen wàccee fii léegi. Ñi nga xam ne ñoo fi nekk di tuur dareet aka sàcc aka rey nit aka nangam nangam, di ma mooy bañ maa gëm, ba liggéey ñoom ma dugal leen fee. Ñi nga xam ne ñoo fi daan nekk di ma jaamoo ka topp, ba liggéey ma dugal leen fii, muy seenu fay. Bi mu ko waxee malaayka yi, malaayka yi ne ko: ah, wutal gi nga leen fi wutal kat, boo leen fi wutalee kat, ñoom tooñ lañ fay dëkkeek rey nit ak nangam nangam. Suñ borom ne: inni a'lamu ma la ta'lamun. Inni a'lamu ma la ta'lamun mooy lan? Mooy am na ci ñoom ay tànneef yoo xam ne maanaam mën nañoo dem ba gën leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moo gën mboolem lu Yàlla bind. Te mbindeef la min bani aadama, mi ngi bokk ci doomu aadama yi. Kon loolu day tegtale ne maam xéewal gi nga xam ne maam moom la suñu borom defal doomu aadama, muy teral gi mu leen teral, bokk na ca bind gi mu bind Seydina Muhammad, def ko mu nekk seen biir, moo ci njëkk. Waaye ñaareel ba mooy wutal gi mu leen wutal ci kaw suuf gi, loolu xéewal la bu suñ borom defal doomu aadama yi. Ba ca des it, suñ borom bi mu bindee doomu aadama daf koo bind ci ahsanu taqwim. Ahsanu taqwim mooy lan? Mooy daf koo bind ci melokaan wi gën a rafet ci melokaan. Mboolem mbindeef yépp, melow doomu aadama moo ci gën a rafet. Xoolal bahima yi ni leen bindee, nga xam ne ñoom dañuy sëgg, yi yor ay ñeenti tànk. Xoolal ñi yor ñaari tànk, leneen ak ñeneen ñi nga xam ne moom amuñu tànk, dañuy diree ko noonu rek. Nga xam ne kon suñ borom teral gi mu teral doomu aadama, nit ki bu ko dee xalaat, kooku war naa gën a xam dayo bi ko suñ borom jox, mu gën a xam li nga xam ne maam fi muy teg tànkam. Moo tax suñ borom ne laqad xalaqnal insaan fi ahsani taqwim, bind nañ doomu aadama ci gën caa rafeti bind. Kon nit ki nag, kon léegi bind boobu war na koo sàmm, fexe bam mu bañ a delluwaat ci asfala saafiliin. Suñ borom subhaanahu wa taala dafa bind nit ki ci ahsanu taqwim, waaye nee na nit ki bu ñàkkee pësteef waaye di mën naa delluwaat ba ci asfala saafiliin, wal iyaasu billah. Waaye nag lam ci teg mooy illa alladina amanu wa amilu salihat, ñooñu moom dañuy des ci ahsanu taqwim. Bu ko defee nag, bu ëllëgee yawmal xiyaam, fa lahumu ajrun ghayru mamnun, fa maa yukazzibuka ba'du biddin, alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Bala ba tey bokk na ci melo yi nga xam ne moom la suñu borom terale doomu aadama yi, ràññeele ko mu gëne ko mboolem mbindeefam yi dul ku dul moom. Ba ci njëkk mooy xel mi mu ko jox. Mboolem mbindeef yëpp am nañ xel, ba ci weñ yii di naaw ak sànqaleñ yeeg gunóor yeeg xar yeeg nag yeeg ba yëpp am nañum xel. Waaye nag xel mi nga xam ne moom la suñu borom jox doomu aadama, xel moomu moo kawe mépp xel mu suñ borom jox mbindeef. Moo tax doomu aadama xelam maanaam moo gën a sell, moo gën a kawe, gën a tedd mboolem xel moo xam ne beneen mbindeef am na. Moo tax xel mi ko suñ borom jox, loolu xéewal la goo xam ne sa xel mi war nga ci sant suñ borom, di ko ci maanaam di ko bal, di ci ballal loo xam ne lu am solo la, waaye tey di ko ci ñàkk mooy. Ba ca des it mooy ñaareel ba mooy li ñuy tuddee al amaana, taxammulul amaana. Suñ borom subhaanahu wa taala bi mu bindee doomu aadama ba noppi bind mbindeef yëpp, dafa bind li ñuy tuddee amaana. Amaana daat koy gaaral mboole mbindeefam yi. Mbindeef mu ko gaaral ne ko ah, lii kat moom gis naa ne daal mënuma koo yar. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal, waaye fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Suñ borom neen bi ma bindee amaana ma noppi, dama koo gaaral asamaan, ne ko man kat dama laa bëggoon a dénk lii di al amaana, nangam ak nangam, wax ko sarte waa te dëgg-dëgg daal gis naa ne amaana gi daal at ma ko mënuma koo yenn, ndax ñii nga ci wax mënuma. Mu gaaral ko suuf naka noonu, mu gaaral ko montagne yi, doj yi naka noonu, ñu gàntal ñu mënuñ ko. Waaye nag bi mu agsee ci nit nag, wa xamalaha al insaan, nit moom dëgër bopp ne mën naa ko, innahu kaana zaluman jahula. Nga xam ne nit suñ borom moo ko mooñaale ak tooñ ak réer, ñàkk xam ba noppi te du nangu ne xam, nangu ne xamut. Moo tax suñ borom melale ko ñaari melo yooyu, nga xam ne ñaari melo yooyu sax ni mu leen ko melale daf ko tëgg ci siixatul mubaalaxa, maanaam daal saluman, maanaam fa tooñ yem dañoo mën a tooñ ba egg fa, waaye jahulan dañoo réer ba fa réer yem. Mooy li ñu tuddee siixatul mubaalaxa, mooy tëggin wi nga xam ne daal moom mënoo garaawal mbind ba weesu fi ñu àgg ci tooñ, mënoo garaawal tooñ ba weesu, waaye fi ñu àgg ci ak réer it mënoo garaawal ak réer ba weesu. Moo tax mbindeef suñ borom subhaanahu wa taala biñ yenu al amaana, moo tax mu ne nit kat moo ko yenu, moo tax moom du dañ mukk ci dëkk ci di tooñ ak di nekk koo xam ne ku réer la. Ñeenteel ba bokk mooy taklif gi mu ko taklif, mu war koo jaam. Mbindeef doomu aadama rek moo war a mooy jullee ka, woor aka, aj màkk ak natas. Jinneeg malaayika ak mboolem xeeti mbindeef yi warul ci ñoom ñu jaam, maam ñuy jullee ka, woor aka, aj màkk, kenn taklif leen. Kon nit rek la suñu borom taklif ne ko ah, bu tisbaar jotee na nga dem jàpp julli, bu takkusaan jotee noonu, bu timis jotee noonu, bu gee jotee noonu, boo ci war a def te bàyyi ko na nga ko fay. Aj màkk bu jotee boo ko mënee na nga ko def, asaka noonu, sa alal ji dee ci génn di asaka. Taklif googu nga xam ne maam moom leen suñu borom taklif ñu war koo jaamu, loolu it mbindeef rek, maam doomu aadama rek la ko suñu borom defal. Loolu karaam tedd nga la boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko defal doomu aadama. Moo tax mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, bind ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon ngir ñu jaamu ko moo tax mu bind leen. Kon jaamu googu mbindeef bu ci nekk war naay fexe ba di ci farlu sa kem kàttan. Wala boog juróomeel ba mooy suñ borom subhaanahu wa taala li nga xam ne maam moom lañ tuddee at taklif al muabbaru anhu bil amaana. Comme ni ñu ko waxee woon léegi, mboolem malaayika yeeg mboolem mbindeef yi suñ borom jox na leen ay xel, waaye xel yi mu leen jox dafa wuuteeg xel mi mu jox Mbindeef, xelum doomu aadama moo gën a kawe ci mboolem xel yi. Xel mi leen suñu borom jox, ñu xam lu leen di mën a gaañ ak lu leen di lor, liñ maam liñ lépp luñ bëgg a def sax mën nañoo xalaat niñ ko war a defaree nangam nangam, lépp lu leen di lor duñ ci jëm. Loolu xel moomu mbindeef la ko suñu borom jox, maanaam doomu aadama la ko suñu borom jox. Nga xam ne xar wala nag wala bahim wala mbaam sax booy nekk ci tali bi di dem, da ngay gis ñoom oto yi ñëw ñuy jàll di jàll seen tey wakkan, du lijjanti sax boo xam mi ngi leen di dana leen gaañ du leen gaañ. Yooyu nag bu fekkee maam yow chauffeur bi ngay daw yenn xel yi mën ngaa ñëw dal seen kaw, fekk yooti ñoom seen yoon nekku ci yooyu. Léeg-léeg nag mën nga leen jub si maam ñu xam ne lii kat da leen lor, ñu daw aw xel. Kon ñoom xam nañ lu leen di gaañ, xam nañ lu leen di lor maanaam. Waaye ni ko mbindeef doomu aadama mën a xame teral gi nga xam ne maam suñu borom moom la teral doomu aadama ba jox ko xel moom, ñoom xamewuñ ko noonu. Moo tax borom xam-xam bi di wax ne boo demee ci mooy Almanaawi ci téere boobu ñuy wax Faydul Xadir, ñu ngi ciy wax yi nga xam ne maam moom la suñu borom ràññeele mboolem mbindeef yi ci doomu aadama. Ba ci njëkk mooy mu ne bu dee ci bahima yi, li leen suñu borom ràññeele ak mbindeef yi, mi ngi leen ràññeele ci am xel. Ñoom am nañ xel, am nañ nangam, am nañ jëmm, am nañ ruux, waaye seen xel matut. Xel mi nga xam ne maam moom la doomu aadama am, muy xel mu sell mu mat, xel moomu bahima amu ko. Bahima nag buñ ko waxee mboolem xayawaanaat yi dañ ci dugg, xar yeeg bëy yeeg nag yeeg maanaam yépp rek seen xel, maanaam am nañ xel, mais amuñ xel mi nga xam ne mu sell mi nga xam ne moom la insaan am muy doomu aadama. Bu dee mboolem jamaadaat yi, li ko suñ borom ràññeele ak mbindeef yi, mi ngi leen ràññeele ci ñaar, mooy ci alxaqlu war ruux. Doomu aadama am na alxaqlu, mooy am na xel, am na ruux. Ay jamaadaat moom amut xel, amut ruux, moom du yëg daal. Bu dee jinne yi nag, li nga xam ne maam moom leen suñ borom ràññeele ak doomu aadama muy an nubuwatu war risaala. Jinne am nam xel, maanaam day jaamu Yàlla, waaye nag du yàgg ba mu nekk ab yonent. Du nekk ak nubuwa, mooy du nekk koo xam ne suñu borom daf koo sol ba mu fees def ci moom ak nubuwa te yónniwu ko, waaye du nekk koo xam ne suñu borom daf koo sol ba mu fees ba tey ba noppi kay daal ko yónni mu nekk al mursal. Kon jinne suñu borom du ko yónni ci mbindeef, ndax bu ko yónni woon kat bu boobaa dañuy amul lay, ndax bu defee dara ñu ko ah kii kat li man mënuñ ko ndax jinne la te ñun ay nit kese la nangam nangam. Waaye day def ci loolu ci xam ci nubuwa gi ci nit ne ñun, koo xam ne li ñuy def lay def, li ñuy man lay man, li ñuy dëkk lay dëkk, li ñuy dal moo koy dal. Bu ko defee nag bu boobaa lépp lu mu jëf ñu xam ne ñun kat lii war nañ koo mën a def, lu mu ñu digal ñu xam ne lii kat moom daf koo def ba doon koo digal, ñu xam ne war nañ koo mën. Kon loolu mooy li nga xam ne maam moom la ràññale diggante jinne yi ak nit ñi. Jinne yi dañuy jaamu Yàlla, maanaam am nañ xel, waaye nag du yàgg-yàgg bañ nekk ab yonent. Jinne du masa nekk yonent. Yonent kon insaan nit rek moo koy nekk, nit rek moo koy nekk. Kon teraange yi nga xam ne maam moom la suñu borom defal doomu aadama lu yaatoo yaatu la, loo xam ne buñ ko doon wax mën naa gën a guddal waxtu wi lool ci vidéo bi, te bu xasee ba gudd rek ñiy seetaan mën nañu yokkat wala yu mel noonu. Kon teraange yi daal yu bëree bëri la, yii ñi nga xam ne maam moo ci jàpp ne ñu indi ko, yi ci des borom xel yu sell yi daan ko mottali ci seeni xel ak borom xam-xam yi. Wax ne kon ñu ngi leen jox dig daje beneen jataay ci Laabiré ci seen émission yi nga xam ne maam ñu ngi koy ànd yéen fii ci ASK TV. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah beneen émission ci beneen thème fii ci ASK TV. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.